Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom. Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii.
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii. Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano ngeen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen béggee, waaye di ñu nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité. Waaye mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal tamit ñi nga xamante ne ñoo fi bàyyi ko, di leen ñaanal àjjana firdawsi. Di wax nag tey nag maa ngi seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet kenn benn xale boo xamante ni yàgg na def jaloore ci làmb, muy Armée 2. Ndaanaan la, muy champion bi nga xamante ni li muy jëf moo ëpp, waaye mu am combat bu spécial si diggante ak ki nga xamante ni mooy Njaxas gi, mu nekk le 22 décembre fi nga xamante ni mooy arène nationale. Ndiaye Production moo woote. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo, mais laataa muy nuyoo damay nuyu ki nga xamante ne mooy Dioum 2, le grand champion, di ko bégee, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal combat. Mais maa ngi lay ziar, champion.
Waaw Khalil, maa ngi lay fay, di wax baat auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di jël ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di santaat sama papa bu baax a baax, di santaat sama yaay, di santaat sama tante, di sant sama waa famille yëpp, di leen jaajëfal la. Waaw, di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal tamit Cheikh, di jaajëfal tamit le grand champion Moussa Dioum, Dioum 2 quoi, nga xamante bu ñu bëggee làmb ginnaaw suñu borom moom moo tax ñu koy suivre depuis mu nekk champion nag. Di wax tamit na ko gars yi jël quoi, parce que champion la, voilà, na ko gars yi jël. Di bëggee tamit fi ma def émission bi muy Niass, nga xam ne borom baax la vraiment, nekk suma grand, nekk sama lépp. Waa gis mooy jaay yére yu rafet yi xam nga. Waaw, di bëggee tamit mafia kaaj kaaj bépp, di ko teg tamit ci loxo maam Cheikh. Waaw, mu tasaare ko, mu joxal ma ko gaa yëpp, ñoom Pape, ñoom Diaga. Waaw, mafia bi yëpp daal, ku lim da ngay jum. Maa ngi nuyu mafia kaaj kaaj yëpp, di bëgg waa Bawol xam nga, rawatina waa Réfane, di nuyu tamit waa Parcelles Assainies gama fi laa nekk, rawatina waa Unité 7, di bëggee ñëpp ñu doxal waaw.
Armée 2, le moral est bon.
Waaw, naa ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, ñoo ngi sant bu baax. Instant bi moom xalaatuñu dara quoi, dañoo yàkkamti tax bés ba ñëw.
Nga yàqamti.
Bés bi ñëw.
Armée la la nar.
Wallaahi non, retour Armée 2 rek gaa yi ko soxla, gaa yi soxla retour bi quoi. Dem def fulla ak fayda incha Allah. Moo tax ma dañoo yàkkamti rek bés bi ñëw quoi. Pare na ci côté yëpp quoi. Nice wallaahi.
Combat bi fan la la toll?
Non, mënuma dépasser quoi, parce que ay xale lañu. Boo nekkee xale am ñuy topp sa ginnaaw, xam nga, am ñu topp sa ginnaaw moom, mën naa ne dara mënul, dara bés mënoo dépassé daal. Dara mënunoo dépassé. Mais avant tout tamit di nuyu sama kilifa, sama papa, sama kilifa, sama papa Tapha Tine borom kenn jaay loo. Sama papa la, sama kilifa, maa ngi koy sant bu baax. Di wax mention spéciale sama papa, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm ak njabootam gépp, ak sama maman Siré muy soxnaam, ak bébé Liis ak Baye Tafa, waa kenn jaay loo gépp amal seen fay quoi, waaw.
Gis nañ ne bëri nga ay combat yu neex, ay combat yu metti, ay combat yu gaaw. Est-ce que mën nañ xaar combat bi bokk ci combat yi nga xamante ni mooy gën a yomb ci yow wala mooy gën a gaaw ci yow sa diggante ki nga xamante ni mooy Njaxas gi?
Waaw, ñu ngi ciy liggéey nag, ñu ngi ciy liggéey bu baax. Xam nga tey comme ma la waxee rek, bëgguma taxaw di wax ci moom sax lu bëri quoi, parce que comme que ni daa am fu ñu jógee, daa am fu ñu jógee, te tamit am samay supporter am lu nu nam ci man. Lu bees càq na war a gisaat ci man incha Allah rabbi.
Lu bees tàkk.
Barke Sëñ Faalu, lu bees dañu war a gisaat ci man incha Allah.
Comme lan?
Comme bëre, xeex, xeex bëre. Ñu xam ne man dama am cër ci làmb. Jumte nag mënut a ñàkk, te yaakaar naa di defar mbër. Dama naa bëgg woon ne sama combat passé kenn ko gis na mu demee. Bu ñu waxantee dégg xëy na lu war a am la rek, mais mën naa ne gañoon naa combat ba pare. Kon nag mën naa ne njaxas gi daal li ma ko yóbbante bariwul.
Loo ko yóbbante?
Bu suur ba incha Allahu rabbi na dëggal boppam taxaw rek.
Moom koy day dëggal boppam.
Ah, mun nanoo, parce que gars yi mën nanoo taxaw tamit di wax nii rek bu lam yi takkee, mais adversaire yu am ak yi du bii du benn de.
Adversaire yi mu doon bëreel ak adversaire bi.
Yow sa jëmm xam nga ne du benn.
Xam naa ne ndaanaan.
Barke Sëñ Fallou.
Yaa ngi daje kenn koo xamante ni ah champion la te dafa bëgg lu metti.
Non, bu dee bëgg lu métti moom ci mën a samp baax, parce que yaakaar naa ne ci la ñu juddoo ñun. Juddoo ci àll ba muy Bawol, ñun nekk fa tey rampe foofa di sam di dugg ci mbeex mi. Yaa ngi dégg, da ngay xeex suba ba ngoon ba yow sam nag yi ngay sam sa saa day réer, nga demaat gale ñu dolli la ci. Kon yaakaar bu dee lu métti ci ñu samp bu baax.
Mais boo déggee mu ne tey jii mun nga koo gën a yàgg ci làmb, mais gënoo koo maîtriser li nga xamante ne mooy làmb, te gëmul ne yow mun nga koo daan.
Kan moo gën a yàgg ci làmb? Moom moo ma gën a yàgg ci làmb, maa ko gën a nekk xale.
Moo la gën a yàgg ci làmb.
Moom njaxas moo ma gën a yàgg ci làmb. Daa defoon ñëw def retard toog. Lu ko dellusiwaat.
Dafa retard.
Dafa retard ci làmb. Daa retard ci làmb de.
Mais yaa ko mag.
Maa ko.
Yaa ko mag laa.
Non, maa ko gën a xale foofu sax. Moom samay moroom, samay grand frère laa gisoon moom mu doon àndal. Ñoom la doon bëriwandool quoi. Yaakaar naa ne ci la am blessure, def stand-by doogu dikkaat.
Mais est-ce que xam nga ko réellement?
Xamul lam rek, gis naa ay combat xam, gis naa li muy bëree quoi, maa ngi koy suivre de. Maa ngi balaa maati dama koy suivre. Dinaa taal sama connexion dugg ay combat seetaan ko, xool lu mun ak lu mu newul.
Balaa ngay tëdd.
Wallaahi dama koy suivre de.
Lu tax loolu?
Non, parce que kon ma la rek mënoo nekk, mënoo am at dama mënoo am adversaire doo ko suivre, parce que dama kaa dégg ci Yékini le grand le champion, mu ne ni adversaire da nga koy étudier, da nga koy suivre, da ngay am boo ko jëlee da ngaa jël ay cassette am. Comme que léegi kii parce que cassette amatu léegi, YouTube moo am léegi. Après da ngay attaché ko suivre ko rek, après xool lu mu nekk lu mu newul.
Mais gis nga ay faay.
Gis naa ay faay bu baax, gis naa ay faay bu baax, li nekk sama bopp nekkul ci boppam.
Mais jàpp nga ni boo jaaree foofu di nga am dara ci nu mu gën a gaaw?
Xam nga bilaa walaay doomu yaay xale bëgguma sax ma débat ci moom quoi, di sori lu bëri.
Mais yéen am combat da ngeen war a débat.
Non, damaa bëgg tey. Parce que tey am na nooy waxee rek dañoo yaakaar ne da ngay teg xel quoi, te man nekkuma ci yooyu.
Kon combat bi doo teg xel.
Barke Sëñ Fallou Mbacke, billaahi wal kitaab du ma teg xel ci combat bi.
Yow ne da ngay xeex te doo xeex.
Billaahi wallaahi, lu ma ko wax loolu laay def. Barke alxuraan, bu mu dee dama koy teg xel, yàlla ma daan pour mu xam ko quoi.
Nga ne bu dee da lay teg xel.
Bu dee dama koy teg xel.
Yow.
Ku ma wax ko loo xamante du ma ko jëfee. Moom yàlla na ma daan. Lu ma ko wax dama koy jëfe incha Allah.
Du ma la buuseel benn pas. Am njaay joxul Jóob armée taxawal.
Non, xalaatuma ko, góor mosuma dàq. Kon du ma bëri njaxas kii tamit, wax dëgg Yàlla di ko rek li mètre, xalaatuma ko sax.
Jàpp nga mënu laa yóbbu armée.
Xanaa balaa nga yóbbu di ardo defe nga mën a xeex.
Mënul xeex.
Non.
Armée saa waay combat bi day metti de.
Seetaan naay combat am mënut a xeex. Damaa bëgg nag mu gën a jàng boxe quoi. Direct combat bi ak li fan ci combat yi, damaa bëgg ne chaque jour ne takk gant.
Bu jàngee boxe, est-ce que dina baax?
Waaw, damaa bëgg mu metti. Yow est-ce que mos nga samay combat bu yomb?
Su combat yi booy metti.
Waaw, kon jeex na. Moo tax ma damaa bëgg mu jàng boxe, bëgg ma moppali ko ci dara.
Mais daa am lu ma jaaxal boobi ne dafa am lu mu bëgg. Te dafa am lu mu bëgg tamit wane ko ci làmb, daa am lu mu soxla.
Waaw, ñun ñu bàyyi jàng, bàyyi suñu lépp, concentré wu ci làmb. Waaw, yaakaar naa ne bu daan daam lu mu bëgg tamit sama waaye ñun ñu bàyyi suñu lépp, lu bari lu bari làmb yàqal na ko. Waaw, Yàlla baax na.
Arbitre bi sifflé, kan mooy njëkk a dóor dox ci kaw morom?
Man moom en tout cas incha allahu rabi bu lu xar bi wàccee moom, incha allahu rabi laa la wax de, du ma ko digle meetar loolu moom leer na ma nañ.
Est-ce que di nga dem fekk ji booy fu mu taxaw, jëli ko, dóor ko crochet gauche, crochet droit, def li ngay def?
Na déggal boppam taxaw rek bañ a buuse meetar. Bëgguma ci wax ci naa damay xeex moom wala damay léeg moom quoi. Na pare ñaar yëpp, na pare bëre bi, na pare xeex bi. Ay ñaari xale lan mosoo am defet, incha allah maa ko jox premier defet am.
Pare nga pour jox ko premier défaite?
Barke suñu faalu incha allah.
Mais est-ce que dina yomb bëri mbër moo xamante ne daanoogul?
Ah non, loolu moom saa du dara. Yàlla daa doog ñu doon bëre, Yàlla ne dañu di daan rek.
Mais doo toog di xalaat ne mbër mi daanoogul, ay fan laa ko war a jaar?
Ndax xam ne adversaire yi mu doon bëre ak man duñu benn quoi.
Lu leen différencier?
Non, duñu benn. Yow xam nga ne maak ñun duñu benn, duñu benn sax. Xanaa lamba doy waa sax may bëre ay njaxas yi nekk, mais adversaire yi ma doon yi ma suwaa doon jaxas yi quoi, billaahi.
Mais dañuy gis léeg-léeg booy bëree, bu arbitre sifflé, da ngay daw cadrer sa adversaire, xeex nga moom, bëre ak moom, def ko li nga koy def. Cette fois-ci ndax mën nañ xaar lu ko raw?
Loolu ko raw incha allah mu ngi ci combat bi quoi. Bu dee digal na boppam bañ a wéri, mu ñamante xeex ba pare doo ko dem bëre, waaw.
Nga ne jaaxaloo la ci bëre tey, bu génn bu ñëwee fël feneen, doo am loola bett ci làmb?
Mënut a def lu ma jaaxal wax dëgg.
Mun laa bett.
Ñun bëre dañ ko nàmp quoi, vraiment dañ koo nàmp. Nekkul rek dañoo toll nii rek ñëw dugg ci làmb, dañ cee tarbiyee ba nekkee tuut tànk. Wax naa la ko, dañ mu nekkee tuut tànk ba ñu toll nii dañuy tarbiyee bëre. Moo tax mënu noonu te lu mën a jaaxal ci làmb. Bu dee la bëre kese, wax dëgg Yàlla moom gisuñu mënut a andi lu jaaxal ci bëre quoi.
Mais lan nga yóbbante ay mbokkam, mooy ñi nga xamante ne ñoo ko dar, ay supporters am ak yooyu?
Non, man moom li ma leen di yóbbante wala li ma yóbbante njaxas gi mooy na pare ci côté yëpp rek, na pare ci côté yëpp, xam ne lépp a mën a am incha allah, te lépp ay ñëw nag incha allah rabbi.
Ñëwul cuuna lay bëri.
Non, xam naa ne bëriwut ak cuune sax, parce que xam nga tey boo mën ngaa taxaw naa ko lii laay andi wax, lii laay def, lii ak lii, xam nga. Ñu naa ko non, boobu lay teg xel, boobu day lii, boobu lii la di laa, te man nekkuma ci yooyu. Waaw, damaa bëgg man lépp lu ma la wax rek bu jour baatee ma jëfale ko quoi. Waaw, te yow xam nga ne tey sama combat pa seen demee, samay combat yi xam nga damay xeex, damay bëre. Balaa ñu dem ci bëre bi dañuy xeex ba pare, ñu doog a dem wari bëri nag après aca voilà.
Ñu gis ni grand combat bi ñoom fu ñu toll nii tey war nga faa mën a toll, mais tey jii lan nga war a mën a liggéeyaat ci diggante bi loo xamante ni tey jii di nga rattraper?
Waaw, aussi tamit di ñaanal sama grand frère, sama lébu muy Mor Kanka, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Di woo tamit Bawol Bawol yëpp, di woo tamit waa parc Lambaye, di nuyu tamit sama grand bu ne foofu tamit nga xam ne mën naa ci combat bi leen xamante maak moom ma jàppale bu baax a baax, muy bay ma du turam quoi. Maa ngi koy sant bu baax, moo ko waa parc Lambaye gépp. Xam nga ñi ko waa buntu Pikine, gars yi xam képp di bool bool ni Pikine foofu di daan sa doole, ñu lay di nuyu bu baax a baax, di woo ci combat bi quoi. Di wax combat bool bool la quoi, na bool bool yëpp ñëw rek feesal stade bi incha allahu rabbi. Ñu ñaan Yàlla may suturaanu ci, may nu ci ndam incha allah. Waaw, parce que lu ma waxee rek, xëy na Yàlla dogal na tey ji Jóob bëri nañu maak moom, mais kenn ku nekk da nga ko nangu ko suñu borom may quoi. Nekkul ne tey xëy na suñu cuuno la wala suñu ñaako fayda. Xëy na tey ba ngay tey ñi nga xam ñoo la war a taxaw may la chance, ñooy taxaw di bañ laa teg loxo quoi. À la fin da ngay noo mujj def, da ngay toog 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 ba à la fin nga mujj jaat adversaire yoo xamante du la gënal. Parce que nee naa la bi ma jógee sama combat ba léegi ma toog amoon problème combat quoi, mais problème adversaire laa amoon. Moo tax Promoteur bu ne contacté ma pour jox ma combat, mais ñi ma bëgg, xam nga, dañuy taxaw di seet leneen quoi. Mais bu nu jógee ci combat bi, bu soobee suñu borom moom bàyyi ca kaw rek.
Dinañ gis leneen.
Non, wallaahi.
Nga bëreeg Diop tey, nga jàppanteeg moom, bëreeg moom lu doy waar. Est-ce que Diop ñoom mën na yëngal Mor Kang Kang?
Non, bu dee lamb rek laa lay wax, fi ñu toll nii, guddi ñu toll nii moom, man géew ma ne mën naa yëngal Mor.
Diop.
Barke alxuraan, du doole, du xam-xam ba saa Mor champion la de.
Diop ak bëri bu nekk ci moom.
Mor champion la, da ngay dem dugg Bawol nga laajte Mor. Dafa bëri combat yu bëri te ginnaaw mosala suuf daan fa ay champion. Moo tax man bu ma ñëwee nii ñu koy naan ay Diop ak Mor sax, ay ree daf may jàpp quoi.
Bu la Diop jaaroon, est-ce que mënu faa jaar Mor?
Mënoo faa jaar, mënoo faa jaar.
Ndax?
Faa jaar, non, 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 mënoo faa jaar. Nee naa la bëre ba du benn, doole ji du benn.
Ku dàq bëre ñoom?
Guddi yi ñu toll nii moom saa waaye xam nga ni nag Mor du moroomu Diop waa ci bëre, waaye bu ñu waxantee dëgg rek, ñaata yoon la Mor yóbbu top 5?
Diop tamit li ko làmbam yëpp ay top 5 la de.
Non, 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 li mu bëree top 5 mën nga koo compter quoi. Mor mën naa dibitem ba ni mu toll yëpp combat top 5 la yóbbu.
Mais wax nañ waxante dëgg rek. Nga ne Mor moo dàq bëre Diop.
Man li ma gis.
Waaw.
Xam Mor bu baax.
Waaw.
Moo dàq bëre Diop de te moo ko doole.
Foro yow.
Barke alxuraanu koy lem laa la wax, man li ma gis laa la wax ko, parce que maa xam Mor, seetaan koy combat am.
Kon jàpp nañu Diop amul fu fenn fu mu mun a jaar Mor ci côté bëre.
Amul sens bu dee côté lamb kese kese. Amul kese, amul ci sens quoi. Dañuy ñaan nag, lamb nag daa doy waar quoi. Parfois ni lay def, mais nag dañ ko ñaanal sama grand la, bés ba ñu ñaan Yàlla may ko ndam, suturaan ñun Bawol Bawol yëpp ak bépp Bawol bu fa am combat quoi.
Mais Mor Kang Kang lan la mën a moytu ci Diop 2 ak nu mu dangereux noonu?
Amul ma ko moytu loo de, na def lam doon def rek.
Boobu daa bëri ay pexe de.
Na def lam doon def.
Fu mu la jaar.
Bu mu bàyyi dara. Waaw, fu mu doon def ci làmb rek. Ke jar man du ma ko moytuloo ci dara waa dëgg.
Ok.
Du ma ko moytuloo dara.
Am na solo, maa ngi lay kontaane di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité. Lan ngay tàggatoo ak mbokk yi?
Waaw, di leen jaajëfal tamit, xam nga, di leen jaajëfal ak déplacement bi, parce que tamit yombul quoi. Tamit di ñaan Yàlla suñu borom def mu dem ba nekk télévision quoi. Li may wax chaque fois rek, doomu aadama lépp lu ngeen nekk, lépp loo nekk loo ne da nga koy gëm quoi. Boo ko gëmee, suñu borom incha Allah dina la ci jaajëf, dina la ci suturaal quoi. Waaw, di bëggaat tamit sama mbokki bool bool yëpp, ah, di leen woo bu baax a baax a baax, di leen wax ne le 22 incha Allahu rabbi ñoo xewle, te incha Allahu rabbi li ñu bëgg mooy ndam, incha Allahu rabbi dañ ko def bu soobee suñu borom.
Mobilisation.
Ñu ngi leen di woo bu baax, waaw, ñu ngi ci mobilisation bu baax, xam nga. Di sant tamit sama papa Beka Diouf quoi, sama papa Beka Diouf maa ngi koy sant bu baax ak soxnaam Kiné quoi, maa ngi koy jaajëfal. Di bëggee tamit waa Bargny foofa, incha Allahu rabbi xam nga ay kaar na fa jóge bu soobee Yàlla. Maa ngi koy teg ci loxo Guèye quoi, ci loxo Guèye, xam nga, ak ñoom Malick, xam nga, ak Pape Sambène, xam nga, ñu saa tegal ci gaa yëpp quoi, ak ndongo sama gën ak ndongo quoi. Da leen wax ne ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Di woo tamit waa Parcelles Assainies 1 ba 26 rawatina 7, aw ma seen fay quoi, xam nga. Di sant staffu armée 2 yëpp nag, ku ci mel ni sama papa Cheikh Neymar, aw ma fay am, maa ngi koy sant bu baax a baax, ak ñoom Modou Secko, ñoom Daouda Mam Laat, xam nga, staff bépp ah. Di béggee tamit aussi Souley, sama xarit, sama am di jàmm, sama xarit la, maa ngi koy sant. Di wax tamit Pape Moussa, mention spéciale, sant naa ko bu baax, barke alxuraan, Sëñ Saliou, gars yi waa Kër Ndiaye Lo. Di sant tamit aussi sama papa Mbaye Kab, yow ama fay am, mu ngi ci jàpp bu baax, ak Mbaye Petit Kewela ak waa Kër Ndiaye Lo gépp, ñoom góor gi maca gars yi bayuma kenn, xam nga. Di béggee tamit Go Faye, ñu ngi koy woo ci combat bi baax, ñu ngi koy woo ci combat bi baax, mu jàpp ci billet yi quoi. Mais loolu xam naa maam Cheikh président incha Allah dina ci def ay sax, ñoom ñaas ñoom dañ rek loolu incha Allah rabbi, waaw.
Jaa ngeen jëf.
Sama ménagère Assisé, aw ma fay, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di woo tamit tous les deux bu baax, maa ngi ko ci combat bi. Di woo tamit sama papa Cheikh Bitik, Cheikh Anta, aw ma fayam. Touba borom Italie, waaw, ñëwoon nga mais ñëwaatal quoi, nga jàpp ci mobilisation bi, yow sama xarit nga, sama doomu yaay nga. Di bëgg tamit sama coach laat ak sama coach Pape Mbaye, di bëgg waat ñëpp, di waat ñëpp daal.
Jaa ngeen jëf, am na solo.